Parce que mënoo nekk ci dëkk, heure boo génnee wala heure bu ñu la dëkkee micro, li ngay wax mooy li nga xam ne mën na taal am réew, mën na yàq am réew. À un moment donné, il faut qu'il arrête. Tey woo nañu ko, na dem leeral na ne lii ma wax fii ak fii laa ko teg, preuve yaa ngi nii. Amu ko. Je pense que ne la justice a été très clémente. Mooy ci cas capitaine Touré. Mooy amul kaso, surtout lañ ko tëj, amaan ko. Mais bii nii, bu nekkee ne li ñu koy toppee moo ko def, yoon dafa war a def liggéeyam et mu servir exemple ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau yi di wax ak sol gor yi nga xamante ni defuñu dara.
Bari na ci morom ñoo xam ne ñu ci bari booy xool daal dina leen condamné pour les mêmes faits. Ousmane, lan nga ko jàppee ginnaaw Cheikh Yérim Seck bu ñu koy toppee diffamation ak diffusion de fausses nouvelles?
Waaw, xam nga de, Cheikh Yérim dafa bokk si ñi nga xamante ni nii, même depuis jamonoy Macky Sall, ñun dañu daan tirer ci seen kaw par rapport ak ni ñu daan waxee ak position yi nga xamante ne nii dañ ko yàgg di ko am. Mu nekk ay nit yoo xam ne, comme ni ko Babacar waxee, si li nga xam ne loolu la ñuy liggéey. Donc di bind, moo xam ñu yor ay journal comme Madiambal Diagne, moo xam ñu yor télé, moo xam ñu yor leneen, dañuy profité si loolu noonu di chantage ay nit, donc ay doomu aadama, ak di bind lu neex nit ngir liñ leen di fay. Loolu nag donc nekk loo xamante ni pour man lu dangereux la si dëkk boo xamante ni nii donc dañu bëgg mu nekk dëkku démocratie, aussi dëkk bu nekk si yoon, parce que ku nekk am nga droit wax sa xalaat, muy la liberté d'expression. Donc loi moom moo ko wax ne ku nekk am nga droit wax li nga xam ne moom nga xalaat si réew mi. Waaye nag wax li nga xalaat aussi mayewul ngay yàq deru nit ak di jël lu ñaaw di ko teg si kaw deram. Loolu bokkul si liberté d'expression. Te ñu mel ni Cheikh Yérim, tout le temps dañuy gis ne donc dañuy def ay genre mbir yu mel noonu. Léegi nag, bu fekkee ne le premier ministre Ousmane Sonko moom moo ko porté plainte, xëy na Sonko dem na ba sës, xëy na mu waxal ko loo xamante ni nii bëgg na mu leer si bopp askan bi, parce que nag neexul nga ne man premier ministre la wala man maay Ousmane Sonko, donc dama nekk autorité publique. Waruma donc di ñu naan ay dégg ñu naan ay convoqué naa doomu aadama wala dama porté plainte nit, donc damay nekk si li ma xam ne loolu laa nekk. Mais aussi tamit da nga am waajur, da nga am yaay, am baay. Aussi neexul à chaque fois ñu jël ay wax ju ñaaw di ko teg si sa kaw. Léegi nag, boo bëggee nit ñi xam li nga xam ne moom moo xew, mooy li ngay def mooy nga porter plainte ki nga xam ne moom mooy wax loolu pour mu leeral ko. Léegi nag, comme dañ ko porter plainte comme diffusion de fausses nouvelles, c'est parce que diffusion de fausses nouvelles moom xam nañ li si tege mooy insurrection la jëm, parce que diffusion de fausses nouvelles bu ñu ko waxee Bien sûr, xëy na bu àggee livre bi nga xam doon na ko bind, xëy na sax dina gën a amaale donc temps pour àggale foofu noonu si biir kaso bi.
Mbir yi nag.
Maam beneen bi aussi mooy dafa bokk si ñi nga xamante ni à chaque fois del xool, à chaque fois ñi ngay gis si télé yi ñuy wax naan man ragaluma dara, man dama am fit, man faalewuma lii. Ah, la plupart ñoo ngi dégg ñu koy wax, ay tapet la ñuy doon. Parce que mas naa toog naa fii koroog ma expliqué la Cheikh Yérim koroog ni ñu dundee nag moom si kaaf en 2020. Donc bu ma déggee Cheikh Yérim boobu taxaw naan man ragaluma wala man faalewuma lii, donc ay ree la may def.
Ah, mais moom bërki démb Ousmane mi ngi koy wax, nee na dina wax ba xotteeku sànq rek Macky ñu ngi koy déglu.
Waaye léegi wax ba xotteeku, après mu dem fanaani ji fi nga xam ne moom mooy Rëbës rek. Wax ba xotteeku moom.
Moom la moo tax moo koy wax ni da doon wax ne kon yow bu ñu la déggee, ñoom li ñuy wane ak lii am du doon benn.
Dama ne la xoolal, li ñuy waneek li ñuy jëf xaajul bay doon benn.
Foo ko teg?
Gis nga koo si kuñ si convoqué nii, def la garde à vue 3 fan, yóbbu la kaaf ba. Boo jàkkaarloo moom da nga naan est-ce que du kii laa doon gis si bitti?
Da nga ci am
Parce que déjà bët yi day commencé di xapp xappal. Cheikh Yérim dañu fekk en 2020. Ma waxaat ko fii nii. Boobu ñi ngi jàpp Abdou Karim Gueye si biir Covid 19 bi. Ñun ñu jàpp ñu def ñu garde à vue, yóbbu ñu kaaf pour ñu war a gis procureur. Ñu jékki-jékki gis Cheikh Yérim di ñëw ak mbuusam. Moom it, je pense que moom it dañ ko convoqué woon si beneen affaire, affaire xale bu jigéen la woon. Ñu si dugg. Mais bi mu ñëwee, grand bi toog, ma xool ko tellement que dama am benn yërmande.
Est-ce que du kanam
Donc si moom, ndax kanam gi ni mu lawetee, mu wóor na la kii nii. Moom actuellement problème am mooy man fan laa war a fanaani suba, est-ce que dañ may bàyyi mu ñibbi wala est-ce que dañ may yóbbu si prison bi? Pour wax la ne la ñoom li nga xam ne loolu la ñuy toog di ko wax, koo dégg muy fëgg dënn rek, tapet bu mag da boo ko xoolee ba si biir. Léegi nag mënoo nekk si dëkk bi, yow am nga benn dayoo bi, ñëpp xam nañ la, journaliste nga bu siiw boo xamante ne nii ñëpp dañ la ragal parce que da nga aay si li nga xam moom mooy si manipulation, tax ngay wax di n'importe quoi si doomu aadama yi. Képp koo xam ne wax nga ko fi loo ko war ta wax, mais da lay porte plainte, yóbbu la si yoon. Te dafa am loo xam ne moom moo amoon si nguuru Macky Sall. Mooy ñi ànd ak moom, lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def si dëkk bi, dara du leen ci fekk. Bu leen neexee yow ngoone léegi ñu daggal la saaga, bu leen neexee ñu fenal la, bu leen neexee ñu wax la lu nekk teg ko sa der. Mais kenn du leen jàpp, kenn du leen def dara. Mais ñun ñi nga xam ne xëy na ànduñoo ak Macky Sall, bu ñu waxee lu ndaw si dëkk bi, ñu jàpp ñu tëj ñu si kaso bi. Léegi nag Macky Sall dafa wàcc.
Actuellement nguuram dafa jeex, beneen nguur ñëw, muy nguuru président Bassirou Diomaye Faye, nguur goo xam ne dañu ne dañuy jub, jubal ak jubbanti. Képp koo xam ne nekkoo si woon si li nga xam ne lu jub la, donc jàppal na dinañ la jubbanti. Mais ñoom dañuy fàtte ne nguur googu jeex na, dugg nañ ci beneen nguur. Te nguur gi nii, képp koo xam ne waxal nga ko lu bon lu toll ni tarfatul ay ni, dina la yóbbu si ki nga xam ne mooy kanamu procureur, te bu la yóbboo, li war si yow dinañu ko def. Moo tax may jaar foofu, parce que dafa am samay frères yoo xam dañu nekk si beneen côté bi. Ñoo xam ne samay frères lañu, wax dëgg Yàlla. Comme ku mel ni Abdou Nguer, ku mel ni Sarr googu noonu. Ñu def très attention c'est ñi nga xam ne ñooy nekk seen ginnaaw.
Comme fi mu ne jub, jubal, jubanti lañ kañ. Ndax doo leen bàyyi rek lañ daan waxee ñu
Non, mais faa nga conseiller leen. Parce que dama gis ne fan yi dañu gën a rakkaaju par rapport ak ni ñuy waxee ci télé ak rajo yi. Léegi nag, comme que ñoom seen patron la ñu convoqué nii, ku convoqué sa patron nag, je pense que du bàyyee ay petits emplois yu ndaw. Moo tax nañu xool seen façon waxin ak li nga xam ne ñu ngi koy teg ci daru doomu aadama yi, xam ne dundu doomu aadama dafa sacré. Booba léegi nag, man ñu bëri dañ may woo: yéen fu ngeen nekk? Wala démb yéen a fi nekkoon di def ay live di kaas, donc wax ne waruñu jàpp nit ñi, waruñu jaay doole. Dëgg la, waruñu ko def. Ba léegi foofu la ñu taxawee. Mais nag, est-ce que ñun mën nañu benn nit ñëw ci télé bi, taxaw ci télé bi, wax di n'importe quoi, sosal doomu aadama, saaga ko, ñu yóbbu la ci yoon? Après ñun ñu jug taxaw ne kooku dañ ko war a bàyyi parce que waruñu ko téye ci loolu, yow miñ saaga da ngay muñ. Est-ce que war nañu bàyyi koo xamante dañ ne dafa détourner alalu Sénégal, donc li nga xam moom mooy deniers publics, ñëpp bokk ko, moom mu jël ko def ko ci poosam, ne ko furux lekk lekk, toog moom ay njabootam, ñu jàpp ko ne ko kaay nga leeral xaalis boobu noonu fan nga ko dugal, ñun ñu taxaw ne noonu kooku duñu ko jàpp? Déedéet, suñu taxawaay mooy képp koo xam ne nar nañ la jaay doole, mais ñu taxaw ne arrête, ñun lii lañ doon xeex, lii bëgguñu ko fi. Waaye nag koo xamante nii def nga lu jéggi loo xamante ni moom la yoon tëral, mais boobaa yoon dafay def liggéeyam ci sa kaw. Moo tax affaire Cheikh Yérim Seck, comme que division des fausses nouvelles lañ koy toppee, je pense que ñi ngi xaar yoon def liggéeyam. Te ñu def ko nag ci anam bi nga xam mooy anam bi gën. Donc ñu bañ di utiliser justice bi, parce que Cheikh Yérim journaliste la, dafa contre pouvoir bi. Donc kon dañuy profité pour tëj ko ci kaso wala leneen. Mais nañu xool li méngoog li nga xam ne loolu la def, ñu teg ko daan yu toll noonu.
D'accord. Alors Ndongo, lii bu continuer, ndax manifestation yi amoon du amaat? Fu mu toll nii ñi ngi woo Bougane waa yéen.
Ndax manifestation.
Ñi ngi woo Bougane. Cheikh Yérim ña ngi ko placé en garde à vue. Kader ñu ngi ko kii. Lii bu kiiwee, ndax du ñu jëm ci ay vendredi de tous les dangers? Baare fii Dakar en feu, gaa yaa ngi koy bind ci commentaire yi.
Ah, ndeysaan, avant may def loolu, nga may ma nuyu ma sœur Salma.
Ay ca ay ca.
Macha Allah, très belle. Di sama sœur vraiment, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Sànq Mati da koo résumé. Boo xool lépp li nga xam ne wax Mati da koo résumé. Ñoom ñëpp dañ leen a woo, te kenn ku ne lan la wooye bokk ak lan wooye sa morom. Kaaw Kader dafa taxaw wax benn mbir bu am solo. Mbir moom mu wax ne telle chose, ñu ne ah ay la yéwén, kii de lii moo am na ci xam-xam, xaj na de bu ñëwee ba génne ko, ña koy def ñu teg leen ci yoon ba du ko defati, ba dootul dal benn ndaw. Ngoné Saliou, ma ñëw jàkkaarloo yow ne la yow yaay dimbale ay nit ñuy def nak su dul noonu. Ay waaye loolu bu dee dëgg la, ñi dañ ko war a saluer. Billaay, bu nekkoon dëgg ci Kader, xam nga ko dofe leen ko tuddee, mais man dama koy mujjee tuddee seen kër naan tey laay nangu jox ko. Xam lu tax ma ko koy nangu? Boobaa dama naan dafay def acte bu rafet.
Dëgg la.
Mais loolu mu wax, ndax ñoom dañoo tàmmoon à chaque fois danaa man am naa lii ma wax, am naa ci preuve, nangam nangam, mu ngi nii. Xam.